Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi, nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour. Mbokk yi, Yàlla na ñëpp am jàmm biir réew mi ak bitim réew. Yàlla nangul nu sunu koor. Ñaanal sunu bàyyi ba Alxaaji Salih Aan, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Daan wax ni Yàlla bu nu xiif xiifu neen, Yàlla bu nu mar maru neen, Yàlla bu nu sonn sonn coonob neen. Ñaanal sunu yaay Adja Fatou Ka mu yàgg fi lool te wér, ak yaay yëpp, baay yëpp, xarit yëpp, soppi yëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mbokk yi, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma wax la ni la Yàlla da ko bind ba noppi, mu gënal ko lu mu bind, waaye Yàlla seetlu ko nag. Waaw, seetlu ko, seetlu ko ndax moom Yàlla yónni gi mu ko war a yónni, ndax moom borom bi subhanahu wa taala bind gi mu bind rasulullahi, ndax dina ko matale, ndax dina ko matale. Waaw, yenn saa yi nga yaakaar nit sant ko mission te mission ba du ko matale. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàllaa ngi xool ndax moom Seydina Muhammad, ndax mission bi ak fi ko Yàlla teg. Xam nga nga naan diw, diw daal tas na sama yaakaar parce que liggéey bi ma ko joxoon munu ko, wala diw daal tas na sama yaakaar ndax li ma ko santoon mu defal ma ko, defalu ma ko. Waaw, li ma ko yónni woon, ma amoon yaakaar ci moom ci mu mataleel ma ko, waaye matalewu ko. Waaye Seydina Muhammad moom rek ci yonent yi moo dégg al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Waaw, mbokk yi, sunu waa ji rek dégg loolu moom alayhi salaatu wasalaam. Kon mission bi mat na, te mission 23 ans la. Maam Adama dund na 1000 ans, 1000 at la dund, déggul loolu. Yonent Yàlla Noox dund na 950 ans. Waaw, 1000 at yu manqué 50, mais déggul loolu moom yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Shuaybu dund na 800 ans, 800 ans, waaw, 800 ans moom yonent Yàlla Shuaybu. Waaw, moom yonent Yàlla Shuaybu, ci ñi déggul tubaab, 800 ans alaaj bisaan mooy ñaataati sax? Mooy du te ëpp na téeméer, mooy 600 at. Déedéet, 800 ans mooy 80, déedéet, defal nànk, defal nànk rek. 800 ans, 800 at. Waaw kay, muy 800 ans, 800 at, téeméer, 200, 300. Waaw, yonent Yàlla Shuaybu dund na ko, déggul loolu. Yonent Yàlla Ibrahima la mu dund, am na ñu wax ni 140 ans. Waaye Seydina Muhammad rek la Yàlla wax ci aljumay Arafaam ja ci 632, moom it ci 632 ci aljumay Arafaam ja, ca bi ñu ko génnee Màkka 10 ans après mu ñëw nangu Màkka di wër Arafa, nan xëexu naa wa xëexu naa, ñi fa dem Yàlla nañ fa dem, yéeg ca montagne ba te mooy Jabal Rahma, fa la ko Jibril fekk. Yàlla li ma la santoon mat na, lam la santoon mat na. Kon Yàlla yaakaar bi mu am ci moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu la, loolu démb la ko junjoon, démb la ko junjoon bi mu nekkee leer. Ca la ko Yàlla wax ni ko naa wax gaa ñi ni leen doo ñoom, ñoom duñu yow. Alaaji Mbisaan, ca la Yàlla ji rasulullahi. Tey laa lay wax fukki kiiraay ak ñaar ya njool Màkka doon sàbbal borom bi subhanahu wa taala, boobu leer la. Njool Màkka def ko 10,000 at ak ñaar. Te wa hiya, te mooy xijaabu xudrati wa xijaabu azamati wa xijaabu minnati wa xijaabu rahmati wa xijaabu saadati wa xijaabu karamati wa xijaabu manzilati wa xijaabu hidayati wa xijaabu nubuwati wa xijaabu rifaati wa xijaabu taati wa xijaabu shafaati. Wa baada ibdaa'ihi li hadihi xujubi rafiati almaqam aqaama fi xijaabi alqudrati. Rasama Seydi El Hadji Malick ne fa qudratun, minnatun, izamun, rahmatun wa saadatun wa manzilatun, hidayatun, nubuwatun, rifaatun, taatul mawla, shafaatu. Kiiraay jeex. Ñooy Seydina Muhammad, kiiraay bu njëkk ba sax na fa 10,000 at ak ñaar, mu fay sàbbal Yàlla naan subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Summa aqaama fi xijaabil azama, mu sax 10,000 at ak benn, ma ngay sàbbal borom bi subhaanahu wa taala naan subhaana aalimi sirri wal xafiyi. Mu sa dafa mu dem ci xijaabul minna, def fa 10,000 at naan subhaana rafiil a'la, durant 10,000 at moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu demee ci xijaabu rahma, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fa sàbbal Yàlla naan subhaana rauf rahimi. Summa aqaama fi xijaabi saadati, Moom Seydina Muhammad mu def fa 8000 at di sàbbal borom bi subhanahu wa taala ne subhana man huwa daimun la yazaalu la yazulu. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ci xijaabu karama di fa sàbbal borom bi subhanahu wa taala ne subhana alimil halimi. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ci xijaabu manzila def fa 8, 6000 at naan subhana dil mulkil azimi. Bi mu demee ci xijaabul hidaya def fa 5000 at naan subhana rabbiyal arsil azimi. Bi mu demee ci xijaabul nubuwa def fa 4000 at ma ngay sàbbal Yàlla naan subhanallahi al azimi. Bi mu demee ci xijaabu rifaa def fa 3000 at ma ngay sàbbal Yàlla naan subhaanal malikil quddusi. Bi mu fa jugee dem ci xijaabu taa, 2000 at rek la fa def, ma ngay sàbbal Yàlla naan subhaanal xadimi la azali. Bi mu fa jugee dem ci xijaabu shafaa, 1000 at rek la fa def moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma nga fa naan subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruuxu, moom sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi fa la ko Yàlla waxoon, waxee woon ni ko dinaa wax gaa ñi ni leen doo ñoom, ñoom duñu yow. Ci histoire yonent boo mës a dégg fii yonent Yàlla Muhammad jaar, koo ko jaaru fa. Kon mbokk yi, li ñu Yàlla defal nañu ko xam. Ki ñu Yàlla defal mooy Rasulullah yi. Sunu mbëggeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Bokk na ci yeneen li ko Yàlla defal moom alayhi salaatu wasalaam, ba tax Yàlla tagg ko la ma ko tagg. Lu suba ak jàmm, Alaaji Misaal Ndooy ci caméra bi.
Quincaillerie AAD ak Optique Vision Plus Sénégal ñoo leen doon may les 5 minutes de Pape Hann.
Sucria, le sucre diabétique de dernière génération.